Mooy dëgg. Di ngeen xam ne àndalaa buri rek ay dëgg. Ngeen xam ne àndalaa buri rek ay dëgg. Ci waxtaanu góor ak jigéen laay waxtaanee. Te man su may waxtaan ci góor ak jigéen, ni wax yi tëddee noonu laa koy waxee. Oowuma la, laajuma nga tàppote, santuma la partagé, yaa fi indi sa bopp. Bu la neexee toogal ñu doxal. Boo bëggee lu rafet ak lu yiw nag, boole ci màndu te génn ndànk dem. Yaa moom sa téléphone, yaa moom sa connexion, fayuma la, fayoo ma. Xam ngeen lii leer na. Su fekkee ne nag danga gëm Yàlla ba nekk ci lislaam, lislaam daf la mànduloo, màndul ci man te génn dem. Wax naa leen ko, avertir naa leen. Kon nag ku fi toog na nga xam ne li ma bëgg a wax moo la neex. Toogal tëjlu te noppi. Léegi fi may njëkkee ak yéen suma ay nit yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Cheikh Ahmed Cissé di sëriñu nandite bi, mooy di leen xamal ne jigéen bu mënti doon ci àddina, bu la sa góor joxut sa valeur, nga acceptal ko di fàtt ne joxut la sa valeur, foog ne Yàlla moo ko wax, loolu du lislaam, foog ne aadaa ko wax, loolu du aada. Na ngeen xam ne Yàlla wax na ci alquran ne musuma yónni yonent lu mooy seytaane dugal na ci loxoom. Bépp aaya buñ la wax wala hadis bu joxut jigéen droit am du alquran. Même bu la ko nit ki waxee ci alquran, ni mu ko interprété du noonu. Yàlla ku fonk jigéen la, ku jox cër jigéen la. Tey dama leen bëgg a wax lu sew ci xam-xam balaa may commencer. Yàlla dafa fonk jigéen ba bi muy reyloo yonent Yàlla Ibrahima doomam, doomam ju góor la ko reyloo. Yàlla dafa fonk jigéen ba jihaad ci yoonu Yàlla pour reyante, duñ rey jigéen waaye góor a war a reyante ji. Yàlla dafa fonk jigéen ba ci maanaam tabaski, xar yañ war a rey, xar xar rek la. Yéen xam ngeen ne dibi dëgg xar mu jigéen a dàq bu góor. Dibiteri yëpp xar mu jigéen la ñuy jaay. Waaye yërmande bu Yàlla am ci jigéen tax na góor la ñuy rey tabaski, xar mu góor la ñuy rey, kenn du rey xar mu jigéen. Lu dut nga ñàkk pexe. Waaye yéen ñi am dépense bu mat te mën a jënd xar, seen gémmiñ ñi miin xar ba xar mu mag bu ngeen ko saxee xam ko, yéen noobuli xam ngeen ne xar mu jigéen yàppam moo dàq yàppi xar bu góor. Waaye yërmande borom bi dem na ba ci xar mu góor sax la ñuy rey. Kon yéen jigéen ñi, képp ku leen wax ne lii la Yàlla wax wala yonent bi, nga gis xool ku wax ji muy lu disadvantage yu jigéen rek, du waxi Yàlla, du waxi yonent. Yàlla lim digle dafa leer. Maa bind góor, bind jigéen ngir ngeen bëggante, yërëmante. Mbëggeel ak yërmante nag forcé bokkut ci, dictateur bokkut ci, nag forcé bokkut ci, dictateur bokkut ci, doo ko forcé. Génnal foofu yëpp, génnal foofu yëpp, nga ñëw ci nit ak nit. Booy sonn ci xam-xam, ci jàng xam-xam a tax. Boo amee xam-xam jëfee ko moo tax. Boo ko jëfee résultat moo tax. Résultat bi àdduna ak àllaaxira la. Résultat bu raw bu la jigéen mën a jox, leneen mënut la koo jox. Kon jigéen a raw xam-xam, jigéen a raw xaalis, jigéen a raw ci àddina. Te yéen ñi gëm Yàlla ak yonantu laay wax, gëm dee ak dund, gëm àjjana ak safara. Man Cheikh Ahmed Cissé daanu tax na ci li tax ma gëm aljanna. Ndax jigéen ju taxaw am karaw, am paxu bakkan, di dem toilette ni ngay demee toilette, mu jël ay loxoom teg ko sa cus, nga mën a yëg loo mësta yëg ci àddina. Mu jël gémmiñam gi loo mësta yëg ci àddina.
Mu jël gémmiñam gi. Moo tax daal man jigéen moo tax ma gëm aljanna. Ndax bànneex ba ca nekk, yéen ñi xam xam ngeen bu baax li may wax, du ngeen gan, du ngeen ay dof. Bànneexu daanu moo ma gëmloo ne bépp bànneex bu ñu wax àjjana rek am na. Ndax luy dund ni man, di nelaw ni man, Yàlla mën caa def benn tooy tooy boo xam ne amut ci àddina. Lu Yàlla ji taw taw nawet du tooyee noonu. Boo duggee ci biir nag am ci bànneex boo mësta am, ma ne ko Yàlla man de xaw ma malayka ak dee ak yooyu de, waaye àjjana moom gëm naa ko moom. Waaw. Wa saabiquuna saabiquuna ulaayka al muqarrabuuna fii jannaati naim, ma ne ko dëgg la, Yàlla gëm naa. Jannatul firdawsi, ma ne ko dëgg la. Jannatu illiyina, ma ne ko dëgg la. Ma ne ko dëgg la. Jannatu illiyina, ma ne ko dëgg la. Ay ndeysaan. Waaye tamit man Cheikh Ahmed Cissé ci jigéen laa jaaree gëm safara. Imagineel bëgg a daanu, dem ba war a daanu ñu ne la aj ko, ajal ca kaw.
Yaa baax ni dinaa la way Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw.
Imagineel war a daanu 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 ñu aj la. Su ko defee nag ndeysaan yaramu góor, nu góor xale la. Gis nga yéen jigéen ñi am ngeen atu bu rëy bu leen Yàlla may. Dimbale leen ma, bu leen xulooti, bu leen xeex. Jaru ko, dafay indi yebaate rek. Bu leen xuloo, bu leen xeex. Gis nga góor bu jàkkaarloo ak yow di fóon ngay fóon, muy raay ngay raay, yaramam bi, yaramu góor laa la bëgg a décortiquer nii, wax la ci lu dul dëñ. Bépp siddit bu nekk ci ginnaawam, commencé ko ci doq bi, ci nopp yi, wàcc ci faar gi, ba ci fii, ba ci pooj yi, yéppay concentré. Góor bu koddalee xuuram yi dafay mel ni lu lax, ndax li nekkoon ci xuur yëpp gonfale na, mu ngi ci kooy bi. Foofu kooy rek la am. Moo tax olof ne bu sullu jógee rek xel wàcc. Déglu leen bu baax li ma war a wax, xam-xam piir la. Gis nga foofu boo ko aayee na ko doo laal, da ngay gis xuur yi di déplacé wu waat, di wàccaat ndànk, di gonfale wu waat. Koy mel ni lu xaw a rës, mais benn siddit bu mag bi waroon a génnee sperme bi day bañ a wàcc, ndax moom bu jugee rek day bëgg sperme ñëw mu sànni, moom day siisu. Moo tax koddal bi di gaaw a du gaaw a res. Gis nga góor bu koddalee ni daanuwut, day wàcc ndànk-ndànk, day mu des dimi koddal yooyu noonu, mel ni lu xaw a dëng nii. Ñu comprendre li may wax. Mais boo daanoo ba siddit bi génn, moom day rasu, bu rasoo rek koy bi amatul poids, day tëdd. Ok, déglu leen bu baax fa may waxee. Léegi nag bu lii amee nga def ko góor, xuur yi mooy mel ni lu wàcc, bu droite bi mooy njëkk a wàcc, bu gauche bi tegu ci. Mais ñetti siddit duñ wàcc. Boo tiitee, bu sa fit demee, sa siddit bi nekk fii, sa fit bi naan tëf, boobu day aju ci kaw, mu gaaw a énervé, gaaw a mer, impatient mooy impatience, dafay impatient. Su yàggee tuuti bët yi commencé xonq, kàddu gi commencé dëgër, nopp yi dootul dégg. Bu yàggee tuuti nag si diiti góor dëgg jug, mu commencé nag di la poñe ka téye. Xam-xam laay wax de. Dootul dégg. Soo waroon na dem mu fatt bunt bi, mën na neex la, mën na ñaan 4 heures de temps.
Su boobaa sidit yaa ngi travailler mais yëgul ko. Kooku boo ubbi woon jox ko sax du def sa kaw 3 minutes, dafay daanu. Ndax lim yàgg a ñaan mu ngi fonctionner sidit yi te yëgut ko. Moo tax su ma dee yéen jigéen ñi dootuma xuloo. Dama lay bàyyi ba nga koddal, bàyyi la ba nga jàpp neex ne day neex, ma gonfale la, yëkkati la. Xoolal, mun naa màcc dem ba mel ni kuy yéeg. Su ma ngoolee suma tànk ba nga fa ne damay yéeg toog ci mu surox, ma teggi ndànk wàcc lal bi. Lan la? Amatuma envie, point. Bul waxati. Kàddu goo ci teg yàqal nga ma. Ñetti réaction rek la góor mën a am ci instant bu mel noonu. Benn bi mooy mu gedd geddlu. Bu dee góor gu rëy day gedd di la xaar feneen, xaar la weer bu dee, xaar la xaalis bam la daan jox, xaar la passion, xaar la ci lu ne. Kooku mooy góor gu am ego bu rëy. Beneen góor yi duulkat bi dalay dem boole, mais góor gu yambar bi dalay forcer wala mu lay ñaan di neexal. Mais ñetti réaction yi rek la góor mën a am ci instant bu am na góor boo ko def ah bon garaawul, mais dootul reetaan, dootul kaf, dina la noq, dina la wan ne def nga ko lu ko métti. Moo tax buñ leen tooñee, jeeg dëgg, jigéen dëgg, bu la góor tooñee reel rek na ko ah bon garaawul, continuer waxtaan bi, bàyyil mu sedd, xaar ko ci taati ndaali. Taati ndaali mooy bés bu koddalee. Gis nga leçon bii ma jox leen, góor bu ngeen ko tari dina paas. Yéen jigéen ñi, ma wax leen beneen wax joo xam ne du dëgg, dañ leen ko yàgg a wax. Maanaam ndëgg sërëx la boo xam ne góor ñi ñoo leen koy fen ngeen gëm ko. Xam nga mooy lan? Mooy nga nekk ak góor, ngeen di fonante di rayante ba war a laalante, nga bañ, mu ne la baal ma, suma biir bi dafay metti. Du dëgg, c'est pas vrai. Moom góor gi mooy métti parce que dafa bëgg a katt, mënul katt, point. Mais loolu jigéen lay métti biiram. Jigéen mooy am envie, cuus yi taxaw, copparet bi tëb, mu tooy xepp, daanuwul, biir bi métti, mais mënta métti biiri góor, parce que góor du yëgee biir. Góor ci siddit lay yëgee ak xuur yi. Su dee dina métti ba métti, xuur yi ñooy métti, te su boobaa dafa naan garab wala dafa feebar. Mais góor normal koddal katoo, da ngay reesal koddal bi, sol sa tubéy, dem sa yoon, mu jeex. Lan la sa biir di métti? Jigéen mooy yëgee naq ak biir. Jigéen mooy war a daanu, daanuwut, mu dem ñibbi, naq bi di métti, mu jaxasoo, dootul xam nu mu war a def, feek daanuwut amul jàmm. Léegi nag jigéen ñi, kersa bu ngeen kersa woo wax lii moo tax góor ñi utiliser yéen seen jàngoro ne su ma laalu suma biir bi day métti. Dafay fen, dafay fen, du dëgg. Man góor laa, lii may wax jànguma ko ci benn téere, góor laa. Xam nga ki ko dégg, ki ko jàng, ki ko xam ak ki ko dund du benn. Ma ne góor gu ko wax dafay fen. Imagine rek nga dem sa far wala sa jëkkër, ngeen dem ba war a laalante rek, gan ñëw. Guddi gi day sori ci yow miy jigéen, sa xel mi da ciy taq pour toujours, sa weeni gonfale bi dootul wàcc, sa bajo bi compliqué nag, xamoo tooy tooy la, kenn xamul rek. Feeg daanu woo doo am jàmm. Te jigéen, maanaam jigéen bu soxla daanu mën na nekk ci moom pendant 6 jours fu mu toog. Maanaam jigéen bu soxla daanu mën na nekk ci moom pendant 6 jours fu mu toog ci règle ci la taati di tooy, kooku day tooy ba silibam bu ko simmee mu takk.
Bilaay soxna Xadi mooy sa yaay, Alaaji Maalik mooy sa baay, yow yaa ka baaxi baay, Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay, baatin bi dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, man de bëgg naa la Cissé.
Dama wax ma ne jigéen bu dee buy gis règle la hormone si di jóg muy soxla góor, jigéen boobu mën na toog 5 jours Consécutif di tooy, xelam di nekk ci góor, affaire bi di ko xesen, mu bëgg ko. Mais góor bu koddalee la koy bëgg, bu koddalul jeex na. Kon envie ni mu mën a jàppee góor sa du ko jàppee jigéen. Wallahi góor ñi den leen di fen. Ku la ci waxati suma biir bi day métti, na ko naanal garab, romb ko dem, xam ne day duul. Boo ko rusut na ko Cheikh Ahmed nee na waxoo dëgg. Et effectivement waxul dëgg. La preuve, buñ la neexalee ba sonn nga dem, duñ la mës a jàmbatal na la maa ngi hôpital, suma biir baay métti. Dañ koy fàtte parce que fenkat du maîtriser la muy fen. Fenkat du maîtriser lu muy fen. Jigéen moom la affaire bi di jàpp. Gis nga bu règle bi waree ñëw 3 jours, aha, jàmm jeex na. Aha, jàmm jeex na. Ngàllee ko jël seen loxo wàccee, defaru ba naaj, toogaat mel ni defuñ dara. Wàññi leen mballu bi, jigéen ñi, wàññi leen mballu bi. Dafay tas copparet, day yàq copparet, te bu ngeen ko miinee daane leen dootul yomb. Mballu moo dàq kooy, waaye kooye gën mballu. Xamante ne nag yéen a ngi nii xujjaaral fu ngeen tooyee wéet yootu seen porno, jamba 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 ba seen xol sedd te naan man de du may dugal baaraam. Looloo gën a garaaw di yow doo dugal baaraam fi nga ko teg noonu. Ah, dafa nooy, dafa sensible, bàyyil nag yow it. Am na nag ñu exagéré ba ut seen vibreur nag. Man daal doomu aadama jaaxal na ma. Dem leen naafi la ji. Am na ñoo xam ne façon vibreur bu xew am neen ko. Li ma leen xamal, Duma sori ci yéen parce que xam ngeen yéen dama leen bëgg, yéen duma sori ci yéen. Mais daal li ma leen mën a wax mooy su ngeen demee ba mënu leen a ñàkk mballu, mballool ci xel. Xam ngeen lan mooy mballu xel? Mooy nga topp feeling bi. Bu fekkee da ngay waxtaan ak góor, mu lay wax, ngay déglu di cons affaire bi muy neex. Bul laal sa ween yi de, def ko nii. Xam nga bànneex, ah, bànneex it's just like illustral light. Mu ngi mel ni bànneexu sëy dafa mel ni leer, maanaam leeraayu làmp, leeraayu làmp, noonu la bànneex mel. Déglu leen ma bu baax, yii xeetu xam-xam boo ko déggatee rek maa ko wax. Dama ne bànneexu sëy dafa mel ni leeraayu làmp. Comment? Lan laa bëgg a wax? Xam nga làmp boo ko ñiitee mu leer, fi làmp bi leer rek mooy leer. No nu mu gën a lëndëmee la làmp bi gën a leeree, mais bu lëndëm bi wàññee ko du leer bi day dem. Bëccëg boo taalee làmp doo gis làmp bi, mais bu guddee da nga koy gis ba gis li ko wër. Ok, bànneex nag soo koy abusé dafay réer ci yow. Mooy waral xoolal sa ween yi ñu daan laal mu neex, da ngay dem ba bës ko di ko torojo morojo pour mu mën a neex. Maanaam leer gee ëpp bànneex bi, da nga ko abusé ba léegi yaa ngi koy wër ci biir. Copparet bi boo koy njëkk a laal ni ngay laalee mu neex, da ngay dem ba laal bay bës ba yàgg ci wuy wuy wuy, di bës di bës di bës, yaa ngi koy forcer. Leeraayi làmp bi beneen leer ñëw na, leeratul. Xam na yéen a ngi dégg explication bi. Léegi nag pour que mu ñëwaat mu nekk benn, da ngay bàyyi mballu. Gis nga boo bàyyee mballu, mën nga dem ba mballoo xel. Xanaa xamoo am na koo xam ne boo laalee weenam mu daanu, moom ay weenam boo koy laal daanu na, mais bis bu ñamee bajo ween dootu ko daane. Làmp bi leer gi beneen leer ëpp na ko, mënatut a dem. Te bànneex ngelaw lu tàng bu Yàlla wàccee ci sa jëmm la.
Mën na nekk fii ñu laal sa baat bi nga saw, nga foog ne baat moo lay sawloo. Déedéet, jamono ba ñuy laal sa baat bi, ngelaw loolu Yàlla def muy bànneex fii la nekkoon, mais ngelaw li fii lay génne ak fii tasaaroo ci jëmm ji. Moo tax bu ñu la raayee ci sa ween yi nga koy yëgee wala sa copparet bi. Même sa tànk buñ koy ñeelamtan sa copparet nga koy yëgee wala sa ween. Yaxruju min bayni zulbi wa taraibi, alquran laay wax nii, Yàlla moo ko wax ci alquran. Léegi nag ngelaw lu tàng loolu moom laa la expliquer comme lampe pour nga mën a comprendre, ndax xam-xam yi gën a sori te xóot laay wàccee waxtaanal leen ko nice. Ngeen foog ne caga mooy wax wala benn saay-saay wala ku alaku, fekk maa ngi dimbale yéen ak génération bu ñëwagul. Sénégalais nag boo ragalee jugement am doo ko jàngal. Mais man c'est ma fou et tu sais bien que c'est ma fou. Léegi boo ko forcé da ngay dem ba maanaam laal ween rek. Am na maanaam am na ci yéen ñoo xam ne ween daf leen daan daane, mais léegi daf leen di excité, mënut leen a daane. Am na góor ñoo xam ne boo maccaan seen koy ñu daanu, mais léegi macc daanee tut leen parce que dañ koo miin, dañ koo miin. Léegi nag yéen jigéen ñi nga xam ne bu seen règle jotee seen ween yi commencé diis, cus yi ne jodd ca kaw taxaw, affaire bi di tooya tooya tooy ba mel ni ratax la. Ah, jigéen ju neex rek mooy am loolu nag. Yéen ñi mel noonu maa ngi leen di féliciter, di leen ndokkale, te it di leen xamal ne man amaguma jabar te bëgg naa, bañuma. Waaw, loolu bippe la, damay bippe. Léegi boo melee noonu bul topp sa envie di mballu. Imaginel tey, ñëwal ma wan la, topp leen ma. 365 divided into 28, 13 fois ngay gis règle ci at bi ba 15 fois. Léegi bu fekkee avant ngay gis ngay am bànneex, donc 3 fan ak 2 fan, 5 fois 13 dafay doon 65 fois. Bu fekkee ne maanaam jigéen average, yéen mballukat yu jigéen yi, 65 fois ngeen di mballu ci at mi, li gën a tuuti 65 fois yéen a ngi mballu pendant 10 ans, mballu ngeen 650 fois, yéen a ngi bës seen copparet bi ak baaraam. Te coppare dafa sensible, dafay nokki, dafay mer, dafay énervé, dafay dund. Ok, léegi 650 fois ngeen mballu pendant 10 ans, 650 fois yii ngeen mballu mooy minimum, mooy minimum. Mun na am ci fukki at yi mballu ngeen 1000 fois, 2000 fois. Dafay dem ba réeral seen bànneex ci seen jëmm. Te kaay leen ma wax leen leneen lu garaawa, am envie laalante ak daanu du benn. Mën nga am envie ñu laal la ba doyal nga gën a amaat envie te daanuwuloo. Mën nga daanu ba pare amaat envie, ñaari duñu benn. Faaw ngeen xam seen jëmm yi, xam li Yàlla def ci seen jëmm yi, am expérience bi pour mën a contrôler seen jëmm yi. Envie ak daanu bokkuñu. Mën nga ñàkk am envie ba pare daanu. Lu leer laay wax, mën nga ñàkk am envie, amoo benn envie mais daanu nga. Mën nga am envie te daanuwuloo. Léegi nag am na ñoo xam ne dañuy am envie daanu ba pare envie bi continuer. Bu fekkee yow xamoo jigéen, danga naan sa jabar du doyal góor, dina doyal góor. Envie bi moo yëkkati ko, moo nekk high level. Est-ce que li may expliquer mu ngi leer, yéen a ngi koy comprendre, yéen caga ju ndaw jeeg caga ju mag ji? Est-ce que yéen ngi comprendre sëriñu caga bi bu baax li muy wax? Yéen a ngi comprendre? Maanaam ñetti caga rek a fi nekk, caga bu ndaw bi seetaan ak caga bu mag bi ak sëriñu caga bi. Ñun ñetti caga yëpp ñoo fi ne, ndax yéen a ngi comprendre? Ok, baax na foofu, baax na. Ok, léegi nag Li war a mun a tax ngeen bàyyi seen xel ci mballu gi ngeen di mballu mooy at yaa ngi dem, weer yaa ngi dem, semaine yaa ngi dem, temps baa ngi dem, yaa ngi koy miin te yëgoo ko. Ba pare gis nga 650 fois yi ma wax ne moom ngeen di mballu. Kaay leen ma wax leen beneen secret ci mballu boo xam ne yéen mballukat yëpp da ngeen di nangu. Xam ngeen mooy lan? Boo amee envie ci jigéen nga écarté, torojo torojo sa bopp, morojo morojo sa bopp, ba daanu léegi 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 nii. Xam nga daanu nga, da ngay soxlawaat mballuwaat, nga daanuwaat. Boo xëyee day mel ni ci guddi gi du yow yaa mballu. Sa envie bi nga amoon démb ba mballu dafay tripler. Fokk nga mballuwaat pour soulager wu. Jigéen faaw nga mballuwaat pour soulager wu. Xam nga lu tax? Ba tey maa ngi ci alxuraan. Tàngoor bi Yàlla def ci yow muy bànneex bu góor a war a mën a ñëw dalal ko. Bu la góor laaloon rek nga doyal. Mais comme ci yow la jógee nga daanuwaat, dafay delluwaat ci yow. Li nga ji génneewaat ci yow dugalaat ak ba fa nekkoon dafay gën a sori, nga soxlawaat mballu. Moo tax mballukat bu jigéen mën na mballu 4 fois fi mu toog. Dafay waxtaan léegi mballu ba daanu, parewaat waxaat ak keneen wala déggaat laalante, xelam demaat mu duggaat ci duus bi mballuwaat, tëddaat nelaw, bu yeewoo daj ci beneen bu wax nu mu demee nag. Mais gars yi suñu affaire bi xel mi demaat mu mballu. Jigéen xel mi lay mballoo. Mballukat bu jigéen dëgg du doyal. Mais léegi nag li gën a garaaw mooy seen mballu yooyu ngeen nekkee, da ngeen di dem a dem a dem ba suñ leen di katt da ngeen di mballu pour daanu. Xam nga naka la jigéen jooy laal loxoom ne ci copparetam muy bës, kooku mu ngi mballu ci laal bi nga koy laal. Ndax li xam nga kooy comme ni lëf li mel, xam ngeen lëf copparet ci digg bi la nekk. Ok, copparet dafa am lu mel ni lu xonq lu nekk ci biir, ci ron copparet bi am ndox. Léegi nag boo laalee yow ci biir bajo bi ngay dugal kooy bi, der bi mooy romb copparet bi, nii la koy rombee nii. Léegi nag comme yow da nga yàgg mballu di ko laal, copparet bi mënatut a màndu, faaw nga bës ko mu wàcc pour kooy bi mën di ko brosse, sinon doo yëg bànneex. Mooy waral ngay gis ñu jël seen loxo yi bës ko ci, maanaam den koy bës pour li sa kooy bi di dugg di romb mën di laal copparet bi. Loolu moo leen di yëgloo. Bu fekkee nag bës bi demut, ñoom den koy torojo morojol seen bopp. Yaa ngi laal ñuy bës, ñu naan la bébé bébé dóoral, man de boo ma nee bébé dóoral ma génnee ko. Ak koy mën la du la dara. Li leen di indi fii ci situation bii mooy mballu. Bu fekkee da ngeen gore nag ne yow doo def, doo daanu, te yow xam nga li la war a daane mooy loolu. Mooy waral jeeg lëmm sa yëg jëkkëram kooy bi baax na, katt na katt yu baax, day mujj toog ci lal bi mballul boppam wala dugg ci duus bi daanu, sinon du mën a daanu. Ndax fowee na boppam ba kooy mënalatu ko dara. Clitoridienne buy mballu nag moo gën a garaaw. Yéen ñiy yëgee copparet, ñi war a mballu ci àdduna yéen bokku leen ci, ndax yéen pénétration mënalu leen dara, mënalu leen dara. Nooy doonee clitoridienne di mballu? Mballu ki ko moom mooy koo xam ne jam ci biir moo ko mën a bégal, kooku bu mballoo amul problème. Mais yéen clitoridienne yi surtout ñu dijj la ñi nag, am na ñoo xam ne fa tabarakallahu Yàlla daf leen bind, waaw, clitoridienne yu baax, ñooñu waruñoo mballu. Ñooñu moom den ko war a x. Buñ déggee kuy mballu sax waruñ faa bokk. Ayoo loo xam ne bu la ngelaw li rombee bu baax nga kepp daanu, nga war a ŋàppee ku jël sa loxo di laal, yaa ngi rey sa bopp. Yéen bu leen am jëkkër toog leen di mballu rek ba àdduna tukki, surtout yéen ñi doon clitoridienne am ay doom miin mballu, sëy wàcc na leen. Yéen jënd leen vibreur ak ay lubrifiant yu baax toog. Suñ ne nii nga ne leen góor du projet, fekk da ngay duul, yaa foye sa coppare ba góor mënatu ci dara. Waaye kal ko foofu, àdduna nappante la rek. Ki la dàq kattante mooy génn naan wax ji dafa ñaaw, dafa yiw.
Àdduna nappante la, bu ngeen génnee nappante. Man moom góor Yàlla tere, man daal jaamu Yàlla liggéey nii rek mooy Sénégal. Fekk yow xam nga ne yaa ngi ñetti façon vibreur, lubrifiant bi jeex nga jënd beneen, mais àdduna nappante la rek nag. Yéen a ngi dégg suma conseil yi, parce que yenn saa yi jiig jeeg miin mballu ba dugg ci jëkkër day laaj boppam, waa man lu may def ci sëy bi fii?
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé, dang ci toog sëñ bi, dang ci toog Issa Ngari, dang ci toog.
Yenn saa yi nga gis jeeg bu dugg ci sëy sérieusement di laaj boppam, lan lay def ci biir sëy bi fii, lan moo ma fi indi? May ma nii. Mën a dul ba bugg a dee. Sëriñi doomi xaram bi ñëw fi naan ku bëgg a bàyyi mballu PV ma. Garabi mballu dafa am ci àddina. Mballu psychologie la. Nit ki mooy toggaat xelam pour bàyyi mballu. Amul saafara mballu, amul kii duulkat bi mu naan ku bëgg a bàyyi mballu PV ma. Balaa ñu lay PV doo dem taal sa live waxtaanal nit ñi ci mballu. Mi xaram mu naan ku bëgg a bàyyi PV ma. Da ngeen foog nekkuma di gis commentaire yi, bépp commentaire maa ngi koy gis. Li ma tëkkee mooy kii moo commentaire wala kële, mais lépp maa ngi koy, moo tax ma sol suma verre yi. Verre yi du dara lu mooy nëbbu commentaire gi ngeen gis na maa ngi koy gis, lépp laa gis. Mu naan ma ku bëgg a mballu PV, ku bëgg a bàyyi mballu PV. Dama ko muté, bloqué ko. Su may modérateur moom nekkeew leen fa lu muy xulli. Xam nga modérateur boo xam ne dangaa fan ki ngay modérer moo leen dal. Yéen da ngeen di ñëw di enjoy live bi comme nit ñi, du ngeen lire commentaire, du ngeen muté, du ngeen bloqué. Ñoom Aïda Kida, ñoom chocolat noir, dama leen di génnee modératrice, indi yeneen modérateur yu féroce. Incha Allah fan yi gis naa ñu fi yàgg, dinaa leen def modérateur. Yéen ay modérateur yoo xam ne yéen a gën a nekk fansu ki ngeen di modéré ni ki ñi ñëw seetaan si. Man mi toog di wax li may gis yéen du ngeen ko gis. Te man maay wax, maay tontu commentaire yi, maay muté, maay def lépp. Amalu leen ma benn njëriñ. Baax na, man sax maa ko def. Su may man nag wax yéen ñi may seetaan na war ngeen a xam seen bopp ci man. Man su may doom rek laa def modératrice. Su may mayee ñoom laay may, yëree julli ñoom laay jëndal, xaalis ñoom laay jox. Yéen tam jotut ngeen ba ma, yéen ñi ma bëgg di ma seetaan, jotut ngeen jël seen yooni bopp xam ne kii moom torox na ba pare, kii moom torox na, ngeen dem ci ñeneen. Loolu jotut tam. Wala da ngeen di siisu bu ànd ak wequ toog. Yéen tam ñàkk ngeen jom ci man torop. Am leen jom yim ngeen ba cheikh bi. Ah, cheikh bi réew na, xamut boppam, ñaaw na làmmiñ, lu ko neex lay wax, faalewut kenn. Ngeen ne moom leen bëgg. Lu leen ci dal nag da ngeen jël. Ma continuer fa ma nekkoon. Dafay am jeeg yoo xam ne dañuy dem ba dugg ci sëy, ci biir néegu sëy bi lañuy xam, déglu leen ma bu baax, dañuy xam ne seen jëkkër baax na, dañuy xam ne seen jëkkër mën na góor, waaye ñoom dañuy xam ne ndekete jëkkër du pour ñoom. Wallahi am na jeeg ju muy dal. Dañuy dem ba nangu ci seen xol ne ñoom sëy du pour ñoom. Dañuy dem ba nangu ci seen xol ne ñoom sëy du pour ñoom. Jox seen bopp. Même tëddee gi nga leen di tëddee neexut leen, anam ba nga leen di tëddee neexut leen, ni ngay occuper seen vie neexu leen. Mooy femme indépendance yi yëgee clitoridienne, ñooñu sëy wàcc na leen. Moo tax l'islam bi den ko war di seetaat, di ko yokk, di ko augmenter, parce que islam pour ñëpp la, fépp ba faw. Li jur wahabis, jur salafis, jur tijaaniye war na jur leneen.
Fi mu nekk nii man suñ doon augmenté yokku dégg ni l'islam yi, dama naan femme clitoridienne bu indépendance, jëkkër wàcc na la, parce que doyewuloo jëkkër dara. Damay wax ne sëy yi ñuy takk pour à vie neen ko soppi, parce que góor ñi yoratuñ, ñàkk neen jom, ñàkk neen njëriñ, mënatuñoo matal seen wareef. Léegi daal certificat de mariage par 6 mois renouvelable, noonu la, renewable every 6 months, renewable, den koy rénover, den koy renew every 6 months. Lan moo tax góor day ñëw di làqatu fen ba takk la, ñu ne sëy du tas? Mais chaque 6 mois buñ ko defoon, ne kenn ku ci nekk bu 6 mois jotee kilifa yi dañuy dajewaat seet ba xam ndax mën ngeen a dem. Su ngeen mënta dem, ñu jàpp idda, sëy bi jeex. Wallaahi góor ñi réglé. Waaye léegi dañ lay nax, fen la, liggéey la ba takk la, te naan tas yombul. Ñaata jigéen ñooy taxawàllu tribunal di xaar seen divorce, mënuñ koo am? Ñaata jigéen a nekk Europe di yónnee ca kaadi ba ca Gambie pour ñu divorce leen, mënuñ koo am? Ñaata jigéen la góor bàyyi 2 at ñu lay wër pour may la baat, ku ñu woo mu ne man du ma seede tas, du ma fekkee fu ñuy tasee sëy. Kon nag boroom xam-xam yi, balaa ñuy nekk fii wahabi sa daga nag, sunni dafa xaraam ak sufi, neen dajaloo ci baabu nikaa, buntu sëy, ñu indi ci dégg-dégg bu tolloog suñ jikkooy jamono. Lan mooy suñ jikkoo jamono? Góor ñi ñooy ñaani te duñ yor, te boo ne bàyyi ma ñu bañ. Jigéen ñaa ngi sonn. Xam naa ne bu la leeree ne boo takkoon jabar après 6 mois ñu seet ndax mën ngeen a continuer, fen yu bari dina wàññeeku. Waaye boo xasee dugg ci sëy ba am fa ñaari doom moom, sa àdduna yàqu na. Te li gën a garaaw mooy da ngay sëy ak góor pendant 20 ans, sa ndaw jeex na. Ñu ne jigéen du liggéey, jigéen du génn tàggul jëkkëram, su la sa jëkkër waxee bàyyil àjjana sa doon kër jëkkër, nga sëyal ko 20 ans, jural ko doom, mu takk xale, nga wax mu fase la, nga génn, amoo foo jëm. Ni ngay mujj def mooy sa kër rakk yi ngay taxawal wala nga luwee yaag sa doom, ku ne nga woo yónnee ko vocal na ko may ma lu ma dundee. Ana lislaam lan la wax ci jikko ju mel noonu bu taxawee? Ñun daal suñ diine ji, luñ def jigéen baax na, muñal, bàyyee ko Yàlla, Yàlla dina atte. Ban Yàlla moo war a atte? Kañ lay atte? Yowmal xiyam. Yowmal xiyam beneen réalité moo fa am. Waaye fii ci àdduna moom, yaa ngi dund te deewoo, da nga soxla mbégte te da nga war a bëgg, da nga soxla sécurité, da nga soxla assurance, da nga soxla jàmm. L'islam lan la préparé pour yow? Boroom xam-xam yi, lan la l'islam préparé pour jigéen bu nekk ci situation bii? Lu mooy liir. Yàlla dafa wax ci alquran ne fa inna maal usri yusran, inna maal usri yusran, sa yajalu llahu baada usri yusran. Aaya yi neex na, d'accord, mais suma problème luy solution ginnaaw aaya yi? Kon dafa mel ni diine théorie leen am, diine wax rek muñal ginnaaw jafe-jafe daxal lu neexee ci topp. Waa ginnaaw jafe-jafe, mais avant ginnaaw maa ngi ci jafe-jafe actuellement, lu l'islam wax ci man lan la prévoir pour man? What is my solution? Te boo xaroo ñu ne dem nga safara, boo geddee ñu ne da nga caalit, boo toogee di muñ ba dee ba goitre ñu ne mooy jàmbaar. Déedéet, jàmbaar dëgg mooy nga dem ci palaas servir luñ la respect, nga wane ginnaaw dem sa yoon, koo koy jàmbaar. Yéen jigéen ñi nag laay wax, bu lislaam demee ba yàqu ci réew, kenn ku ci nekk di ñoddi ne li ma jàngay dëgg, dafay baax ngeen xam ne lislaam du dara lu mooy defar société, société du dara lu mooy ñu nekk ci jàmm. Lay dara mooy sa diggante ak sa borom, defal loo mën, loo mënut bu ko nangu. Ndax alquran wax na ci aaya bu leer mu ne man Yàlla, ñu ne ko ha, mu ne maa bind jaam ñi, ñu ne ko dëgg la, mu ne te teguma benn jaam lu mu mënut. Kon Yàlla mi la bind tegut la loo mënut. Mu ne diineem ji bu la neexee gëmal, bu la neexee toogal, bu la neexee defal, bu la neexee bul gëm, bul toog, bul def, dema sa yoon. Tu es libre. Liberté bi la Yàlla jox nag, bu ko may nit ngir jëkkër la, bu ko may nit ngir ustaas la wala sëriñ, bu ko may nit ngir imam la, sa liberté la kat, nanga ko jël. Yéen ñi nekk Sénégal ak Gambie, health infrastructure si dara baaxu ci.
Lu mel ni 94 musulman jullit nekk ci Sénégal, lu mel ni 94 musulman jullit nekk ci Gambie, amuñ benn centre for psychiatrique pour xool góor ñiy abusé jigéen ñi lan moo leen jot amul. Jigéen ju am naqar fan leen lay teg dalal la amut. Moom daal boo amee naqar aaya alquran leen lay jox. Yow it ngay wëri ustaas. Xoolal li gën a garaaw mooy da ngeen di am naqar mu leer la ne talu leen dara, ngeen di nax seen bopp ne jumaa ja ngeen jëm. Naan sëñ amee dooma jàngal alquran. Yéen a ngi nax seen bopp, seen xol yi dafa namm bànneex, ngeen koy daw di wuti ci Yàlla, te su boobaa la leen Yàlla di sori. Ku bégut Yàlla du ànd ak yow. Yàlla mbëggeel la, Yàlla love la, Yàlla bànneex la. Boo ko amul rek munoo jokkook Yàlla. Yéen jamono bi ngeen réeree ngeen di daw ne da ngeen wuti Yàlla. Jamono bi ngeen amee naqar ngeen dajeeg wahabis rek ñu leen ne lii mooy bàkkaar, di leen bañloo nit ñi. Yàlla da ngay bëgg mën koo am. Yàlla da ngay am mbëggeel sa xol bi mën koo am. Yàlla da ngay am tranquillité, sérénité bu baax mën a am Yàlla. Xanaa xamoo kéemtaani Yàlla yi sax doo ko mën a settantal fekk bégoo. Kéemtaani Yàlla yi munoo koo settantal te bégoo. If you are not happy, how can you concentrate to God? And it's contradicting, it's confusing. Ñu ne déglu leen bu baax. Ñu ne Yàlla moo la bind, daf la bëgg, buur la bu yëg lépp, dafa am yërmande, fekkee na lépp, nga nekk ci problème. Yàlla wàccut waxut, sa moromi julliti waxuñ, yow foo jëm? Ndax Yàlla miñ la noon am na yërmande sax da ngay commencer di douter est-ce que dëgg la? Ñu waxante dëgg, am na yoo xam ne du mën a génn ci gémmiñ, du ngeen ko mën a wax, mais man dama leen koy waxal. Ñun ñu bari dañuy toog di douter est-ce que sax Yàlla am na, parce que naqar mën na la fa yeggale, mais doo ko ñemee wax, da ngay bañ ko la juger, da nga naan patt noppi. Mais sa biir xel mi yaa ngi naan est-ce que Yàlla ak may dégg, est-ce que Yàlla am na? Ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma nangul leen. Est-ce que Yàllaa ngi nangu ñaan? You ask this question to yourself. Da nga koy laajte sa bopp, mais nag du génn sa gémmiñ. Ñun ñu bari jaar neen fa. Wala nga toog naan lan laa def ba mérito lii, lan laa def Yàlla. Fu mu nekk sa problème du yàgg sa naqar, jéggi nga ko, yaa ngi ci Yàlla mi ñu la wax ne is an existing God, a living God. You questioning his existence. Yaa ngi naan man lan laa def Yàlla ba mu rey suma yaay, lan laa def Yàlla ba may ma jëkkër ju bon, ma tas mu mayaat ma jëkkër ju bon, ma tas mu mayaat ma ko bon, lan laa def Yàlla? You start asking this question to yourself. Lan laa def Yàlla? Question bi di ñëw, lan laa def Yàlla? Ronga ñi di tuuru nag. Lan laa def Yàlla? Ronga ñi di tuuru. Ñu bari lii dal na leen. Lan laa def Yàlla ba mënuma am doom? Am na jigéen ñoo xam ne ci mbëggeel leen jaar ba weddi Yàlla, waaye nag bàyyiwuñ lislaam, waaye weddi neen Yàlla, parce que den naan lan moo tax ñu mérito saa yuñ génnee ci góor gu bon dem ci ki gën a bon, te ñoom seen xol dafa set, dañoo mën a bëgg te kuñ bëgg seen seer ak yow. Lan leen def? Ci mbëggeel rek leen weddee Yàlla ñoom. Mais nag waxuñ kenn dama weddi Yàlla, bàyyiwuñ lislaam, demuñ église, defuñ dara, dañoo toog rek. Mais au fond ci seen biir xol ñoom ak Yàlla benn problème leen am, mooy Yàlla lan laa la def. Waa léegi ñun islam bi ñu am lan la préparé pour loolu? Suñu lislaam bi moom lan la préparé? Soo génnoon tey ñëw toog ne man de su ma diggante Yàlla daal moo ma jaaxal, est-ce que Yàlla am na? Boo ko waxoon ci jamono sénégalais, au lieu que ñu comprendre psychologically dafa am lu la naqari, danga yow moom xalaku nga, yàqu nga. Imaam Malik mu ni, imaamu Qurtubi, imaamu Tirmidi, Wahabi, Abdou Wahab nee na ku wax lii neen ko rey, génn na ci saf l'islam, naauzu billahi min zalika, naauzu billahi min zalika. Ci koo xam ne dafa am naqar, naqar bi yóbbu ko ba xamut lu mu war a wax. Yow nga nekk ci diine ji gën war a am mbëggeel ak yërmande, ak a yër ko ba mu ñëw, nga ne ko lan la? Mu ne la man dama sëy ñaari yoon, su ma sëy di tas ñu di ma xas, ma sëyaat ak suma jëkkër mu dem abandon ma bàyyi ma. Nga ne ko hee.
Loolu bu mu la naqari. Mës nga am bés boo xam ne nokkiwuloo, nga ne déedéet, mu ne ah kon Yàlla fàttewul la. Xoolal, may ma tuuti ma ñëw. Nga dugg ci benn groupe WhatsApp ne mbokki julliti kenn ku nekk 10 000 laa la laaj. 1000 personnes ku ne génnee 10 000, nga ne ko xaalis bi mën nga cee def nangam. Xoolal, demal Maldives une semaine, nga jàll Dubaï. Soo ñëwee incha allah dina la wutal ustaas bu la jàngal, ñu waxtaan. Mu dem vacances, changer air, gisaat lu mësta gis, fàtte la ko naqari woon, gëmaat ne Yàlla existe na. Mu ñëw nga ne ko lii de yonentu moo ñu waxoon ne wal jamaa rahma, mbooloo mooy doole. Gis nga mbooloom jullit ma lee di kàbbar ñoo la jox lii. Yàlla nag dafa wax ne fa in sakkartum la azidanakum. Demal nga julli ñaari rakka sant Yàlla. Kooku jàpp bon bu baax lay jàpp. Allahu akbar gi day dëgër, allahu akbar day mel ni allahu akbar Amérique, du doon allahu akbaru Sénégal. Lii mooy the beautiful of Islam, lii mooy taarul Islam. Su ko defee nag boobu tànnoon neen ñu am xam-xam ci xeet wi, ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé mu woo la, nga xam ne moom philosophe la, psychologue la, suufi la, Yàlla may na ko xam-xam, mu toog ak yow nan la waaye reetaan loola ba nga dal, da ngay mujj kontaan ci Yàlla ba fàtte sa problème. Mais nag kenn am naqar tuuti rek toog ci télé bi rek ne man daal l'islam bàyyi naa ko. Tey nga dee de. Sa yaay bi la jur doomi xaraam la moom, sa papa doomi xaraam la, yow safara nga jëm. Pourtant yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ku màgg la. Lan moo ko yóbbee alquran di justifier na doful? Alquran dafa justifier na yonent bi doful. Lu tax Yàlla di justifier? Justification fu mu am rek accusation am na, dëgg wala fen. Maanaam pour dégg alquran da ngay dégg ba pare door a dégg. Justification fu mu am rek accusation moo fa amoon. Kon dañoo accusé woon yonent bi ne dafa dof. Léegi action bu amul mën neen la accuser dof. Lan la yonentu doon wax doon ko def ba ñu ne dafa dof? Lan moo ko yóbbee loolu? Stress, naqar, te nit la. Yàlla wàcc ci alquran ne seen àndandoor bi doful de, doful, kii dara jotu ko. Kon naqar mënul ñàkk, faaw naqar am, waaye dafa am nuñ ko war a defee. Léegi ko war a defee léegi jaloo xool baabu nikaax, buntu sëy, li ci góor ñi di def jaaduwut, ni ci jigéen ñi di gaañoo bari na. Léegi nag Sénégal gi ñu nekk nii, juge yeeg procureur yeeg ministre de la justice ak imam yeeg sëriñ si, ñoom ñëpp ay bandi leen, ay bandi leen. Ñi ci baax bariwuñ. Ñoom ñooy abusé jigéen ñi. Ñii tuddoowoo sëriñ te duñ sëriñ ñooy abusé jigéen ñi. Procureur de la république mooy tere signé divorce jigéen ñi. Avocat yi la war a xeexal, yaay am jëkkër sa dem ci ñoom, sa jëkkër nekk kaso ñu lay tëddee. Lii may wax dafa am ci réew mi, ndax ñëpp la déedéet, waaye ñu ci bari nii la ñu mel. Ñu ci bari nii la ñu mel. Léegi nag bu demee ba foofu nga xam ne loi ki la waroon a protéger protéger wu la, ci diine ki la waroon a protéger protéger wu la, ci aada ki la waroon a protéger protéger wu la, léegi yow yaa war a protéger sa bopp. Nan ngay protéger sa bopp? Na nga xam ne Yàlla mooy juge, maanaam the last judgment, Yàlla rek moo ko mérito, te moom moo wax ci alquran ne teguma la loo attanut. Nit ku la ko teg bu ko nangu. Bu sa jëkkër nekkee fii naan la mayuma la baat, lu tax ngay daw di ko topp di sonn? Wiif ko ci numéroom benn 1000 francs, na ko lii mooy suma dogloo, 1000 francs, na ko lii mooy suma dogloo, dem sa yoon, utal beneen jëkkër nga sëy, dara la ci mënut te dagan na.
Bu loolu yëpp xewee nag, bu ngeen yeggee yowmal xiyaam, ndax Yàlla dafay bàyyi jëkkër ji la amewutoon, toppatoowut la, toroxal la, nga ñaan ko baat mu bañ, nga génn sëy bi ngir ragal Yàlla, bañ a njaalo, dem sëy, Yàlla dalay yóbbu safara bàyyi ko. Dama bëgg ngeen xam ne yow ni nga doonee jabar, moom noonu la doonee jëkkër. Yéen ñaar yéen a bokk règlement bi, supériorité amu ci. Bu leen gëm ne góor moo war a fase, bu la fasewut mënoo sëy. Bu leen gëm loolu. Nga war a tas ak góor, demal ci mbokk ya ko tasoon, ya ko takkoon, waxtaan ak ñoom. Bu ñu jëlee seen responsabilité, falilahi alhamd. Bu ñu jëlu responsabilité, Yàlla jox na la responsabilité. Ma ne kan moo war a yar doom? Du baay. Waa su baay dee, ku ko yar du ndey. C'est ça. Da nga doon sëy ak góor, defut li ko war, nga ñaan ko baat mu bañ, ne moom du la fase. Nga dem ci mbokk yi nga xam ne ñoo daganaloon sëy bi, ñoom ñu ne seen yoon nekku ci. Yàlla dafay jëlaat pouvoir bi mu joxoon sa jëkkër, jox ko mbokk yi. Yow la koy jox parce que da nga mérito liberté. Bu góor gi nekkoon góor, daf lay neexal ba ngeen juboo wala mu may la baat. Mais comme moom nekkul góor, Yàlla dagg na ko, na ko yow xaaral na le na la jëlal affaire bi nga yóbbu ko ci mbokk yi. Nga dem ci mbokk yi, ñu ne ñoom seen yoon nekku ci, munuñ ci dara. Léegi noo war a def yow? Yow daal da nga war a topp ci góor goo xam ne nanguwut laa yore, nanguwut laa woo, nanguwut laa dundal, nanguwut laa fase, nga topp ci moom dem fan? Foo jëm? Dafa yomb de. Ak jigéen dundaloo ko, may ma baat nga bañ, téye sa bopp ne doo fase. Loolu dictateur la. Ndax gëm ngeen ne Yàlla dina wàccee benn diine boo xam ne day jox kenn xàq ci moroomu keneen, ci moroomam? Gëm ya, maanaam neen leen bàyyi Ibnu Qurtubi mu ne, Ibnu Hanbal mu ne, neen bàyyi ñëpp ñu dem ci ñun ak Yàlla. Ndax gëm ngeen ne Yàlla mi màndu, bëgg góor bëgg jigéen, mu ne maa leen boole ci mbëggeel ak yërmande, ndax gëm ngeen ne Yàlla moomu dina jox kenn xàq boo xam ne dafay mën a toroxal moroomam? Loolu amul. Yàlla joxut kenn àq ci kaw kenn, responsabilité la joxe. Dafa jox jigéen responsabilité, jox góor responsabilité. Bu ñu àndee ñoom ñaar, mu ne kii moo war a yilif, waaye nag lii ak lii ak lii la war a def pour mën a yilif kii. Yàlla nii la doxalee àtteem. Ñun nag dañuy ñëw jàpp ne jabar moom ci sa alal la bokk, ci sa moomeel, yaa ko moom. Waxtu bu mu la neexee nga fase ko, amul droit bañ, dafa war a génn kër gi. Waxtu bu bëggee nga fase ko, yow lay neex nga fase ko, su la neexul doo ko fase. Lépp lu ngeen ci dégg ak ku ko mën a lay, man Cheikh Ahmed Cissé maay wax ak yéen. Du la wax mukk Yàlla mu ne, daf la naan benn boroom xam-xam mu ne. Léegi lan mooy sa yoon yow ci boroom xam-xam boobu? Dundalut la, du sa baay, yarut la, moomu la, yónniwuñ ko ci yow. Waxam moom la concerné, concerné wu la. Dama wax ma ne wax yi ma wax nii fii ci live bi, ba àdduna tukki laa wax. Alquran nag hadis ak yépp wàcc, amul benn sëriñ ci àddina ku mën a soppi suma wax ne waxi Yàllaa ngi nii ak waxi yonantu moo weddi li Cheikh Ahmed Cissé wax, amul. Moom kay danga naan Qurtubi mu ne, Albani mu ne, sëriñ diw mu ne, waaye Yàllaa ngi nii, aaya bi moo contre li Ahmed Cissé wax, loolu amul. Gis ngeen fi jamono toll, fii jamono toll nii, bu leen kenn def jaam ci turu lislaam. Ñun ñëpp ci yem. Alquran wàccutoon ci kenn te kenn fekkewu ko. Yonentu waxut ak ñun, den ñoo jottali waxam. Lislaam daal boo ko bëggee xam dafa yomb. Gëmal ne Yàlla kenn la te bul ko bokkaale. Gëmal ne moo yónni yonentu bi ci dëgg, joxut ko lu mooy alquran. Lépp leneen lu dul lii, lu ci dëppook yow jëlal, lu ci dëppootoo yow sànnil ci xaj te dund sa dund. Bul lore ci sa làmmiñ ak sa kàddu, koo mën a jëriñ jëriñ ko. Muñal te joxe mbëggeel. Gëmal yowmal xiyam te yaakaar yërmande borom bi, point.
Lii mooy nandite, lii mooy lislaam. Leneen loo yokk ci lii rek dafay gudd, loo ci yokk dafay gudd, daf lay sonnal. Bépp coono bu tegu ci kaw lii rek nit a ko ci yokk, waaye Yàlla yokkut ko ci. Yàlla mi gis lépp, xam lépp, bind lépp, sañ lépp. Mën nga taxaw, su la neexee nga sëgg xool Yàlla, bu la neexee nga sigg ci kaw asamaan ne ko yow Yàlla, mu ne la ah, nga ne ko wedd naa ne yow Yàlla nga, gëmatuma sa yonantu bi, gëw ma benn yonantu. Muy dëgg ci yow, Yàlla du la rey, du la alak, da lay wërsëgal, di la dundal. Boo jàngee mu may la xam-xam, boo liggéeyee ñu fay la, boo feebaree ñu faj la, te bu ñu la fajee nga wér. Noonu ngay dundee yow ak moom ci kaw suuf si ba génn àddina, ñu solal la costume, nit ñi ñëw defaral la, sul la nga dem. Waaye Sénégal, boo ne man gëwma Yàlla, moom den naan neen la rey, den lay xas, den lay saaga, den lay toroxal, den lay defal lu ne. Yow Yàlla du sa ndey, du sa baay. Yàlla laajut la dara ci jaamam, sa yoon nekku ci. Yow dundaluloo ko, indiwuloo ko ci àddina. Moom Yàlla la wax. Yow nga ne dangay mer, dangay xuloo ci loolu. Lan nga bokk ak Yàlla lu mu bokkut ak moom? Lan nga bokk ak Yàlla sa borom lu mu bokkut ak moom? Maanaam ëppal ak yabaate rek mooy jaam bi wax ak Yàlla, beneen jaam dugg ci ne moom dafa mer, dafay faj lii parce que lii la wax Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci siira dafa am benn maamam boo xam ne dafa toog Màkka rek, benn buur ñëw ne moom daal dafay toji kaaba gi. Ay jur romb ko, mu jàpp leen. Jur gi maami rasulillahi moo ko moom. Mu yëg ne kilifa gi ñëw pour toj ci kaaba gi jàpp na jur yi. Mu jugee foofu waaxu ba ci moom, mu gis kook daraja ji, mu ne waa lii rek a mën a am. Kilifa gi dafa ñëw fii pour neexal ma, ñaan ma ma bàyyi. Kilifa rek a mën a wax ak man. Bi mu ñëwee mu ne ko dooma baal nga jox ma suma jur yi. Mu ne ko yow de bett nga ma, ma foogoon da ngay ñëw rek la naan ma bul toj kaaba geeg wax ak man convaincre ma. Mu ne ko déedéet, man jur gi laa moom, kaaba gi am na borom, bu seetaanee nga toj ko yaa tey, boo demee toj ko di nga ko fekk mooy Yàlla, man lii laa moom, jox ma lii. Lii mooy nit. Lii mooy nit. Mu bàyyee ki bëgg a toj kaaba gi ak kaaba gi. Bi mu demee pour toj ko, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili, saar wi dégg ngeen li ci Yàlla wax ak li xew ak nam xewe. Ahlu tafsir tafsir neen ci lu yaatu, waaye moom bam demee lam moom la lijjanti. Sénégal nag da ngay wax ak Yàlla, maanaam yow jàmbi da comme man, Yàlla day taaxuraan, Yàlla day léeb. Ñu ne non non non, nauzubillahi min zalik, warta wax li Yàlla lu sa yoon. Man la ak Yàlla lu sa yoon. Yow lan nga bokk ak Yàlla lu mu bokkut ak moom? Ndax yow weesu nga jaam ci Yàlla? Ndax man matuma jaam Yàlla? Dooma bàyyi ak moom, moom am na safara, am na ajjana, moom moom suma bakkan bi, su ma demee bàmmeel moom laay fekk, àdduna moom laa fi nekkal, dooma bàyyi ak moom. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam daf doon tukki, mu dem ci palaas, wàcce fasam yeeg yépp, Kilifa janax yi ñëw nuyu si ko, ne ko Suleymaan, maa ngi lay dalal jàmm. Janax yi yépp may seen kilifa, man la Yàlla jiital ci ñoom, maa ngi lay dénk suma bopp ak suma njaboot. Suleymaan kontaan dalal ko, na ko welcome, soyez bienvenu. Janax dem. Biñ fanaanee ba bër set, ñu war a takkaat seen fas yi, fekk janax yi lekk neen buum yépp. Suleymaan am lu ko naqari, woo janax na ko kaay. Mu ñëw, mu ne ko démb yaa fi ñëw nuyu ma, saafu wanteeg man, présenté ma sa bopp. Bër set sa njaboot gi def lii. Mu ne ko waaw, man de oyof ak bëgg Yàlla moo ma indi woon ci yow ngir li nga doon jaam ak Yàlla. Bi ma ñëwee nuyu la, dénk la suma bopp ci masla ak rafetal, mais yow da nga rëy ba wóoluwoo janax ci sa bopp. Soo ma dénkoon sa bopp, ma dénk suma njaboot de bu kenn laal sa alal. Waaye comme yow da nga jàpp ne man janax laa ba matuma jaamab Yàlla, nga xeeb ma. Yow da nga rëy ba ëpp jaamab Yàlla, su ma yoon nekkut ci sama njaboot lan la ñuy def ci yow. Yonent Yàlla Suleymaan ne njaboot gi ñu àndal neen dox, Yàlla daf ñu doon waar. Lan leen mën a jàngee ci xissa bi mooy ne jaam mënta ëpp jaam ci kanamu Yàlla, jaam mënta weesu jaam ci kanamu Yàlla. Point. Jaam ay mayam rëyul ba mu ëpp jaam, jaam ay bàkkaaram bariwul ba matul jaam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ay may, mayam yi yegg na ba ci Yàlla jël turam tuddee ko yonent bi, raufun rahimun. Ay mayam dem na ba Yàlla sànni ci loxo yonent bi. Yonent bi yàllaam, Yàllaay yonent bi, waxuma loolu, dama ne Yàlla sànni na ci loxo yonent. Wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha ramma, te yonent moo sànni. Yonent boobule ay mayam yi gën a rëy, mayam yi gën a kawe, su ko Yàlla di melal du ko tuddee Muhammad, su ma jaam la koy tuddee. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab, mooy téere bi ko Yàlla jox, téere bi gën a rëy lay ci àddina muy alquran. Bi ko Yàlla di jox yonent bi, jaam la ko tuddee, muy benn point. Ñaareel bi mu ne ko innahu la maqaama Abdullahi, yow daal dëgg-dëgg yaay kuutalu bépp mbindeef, yow leen jox maqaama jaamab Yàlla bi. Kon bi ko Yàlla di ordonné muy jiite nit ñi, jaam la ko Yàlla tuddee. Karaama gu ne am na bam des rañaan. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan, jaam la ko Yàlla tuddee. Mooy bim koy jëlee fii di ko yóbbu fa kaw ca moom. Nga xam ne Ibnu Taymiya xamut loolu te mënu cee bind, Abdu Wahab xamut loolu te mënut caa bind, Albani xamut loolu te mënut caa bind. Ndax boo amut cofeel ci yonantu, xalaawatul imaan doo ko am. Imaan a lay yóbbu ci ihsaan, islaam a lay yóbbu ci islaam. Dëgg-dëgg lislaam mooy imaan. Imaan moo lay may xaqul yaqin, ci ngay seede lu sa xel attanut, ci ngay seede lu sa bët gisul te seede bi doon dëgg. Foofu dëgg-dëgg jaam la Yàlla tuddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa la ko joxe li gën a foor ci mbooleem lu nit mës a jaamoo Yàlla, muy julli. Waa léegi nag li gën ci nit ñi digganteem ak boromam la ca gën a foor bi ko ko Yàlla di jox, jaam la ko tuddee. Yow nan nga ëppee jaam ba war a xeexal Yàlla? Man nan laa manqué jaam ba nga war a xeex Yàlla ci man? Fen wi gën a rëy mooy nit ku wax ak Yàlla nga ne danga koy faj. Bu waxee ci yonantu bi, Ku nekk am na droit faj, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Kon yonantu suñ kado la bu ñu Yàlla jox, ñëpp ci am droit. Waaye diggante Yàlla ak jaam bi moom kenn amu ci droit. Ki gëm Yàlla affaire am la, ki gëmut Yàlla affaire am la, ki saaga Yàlla affaire am la, ki tagg Yàlla affaire am la, yooni kenn nekku ci. Lislaam nag ku ko jam, jullit yi nga jam, ndax diine la pour nit ñi. Ñun ñoo moom lislaam, ñoo moom yonantu, ñoo moom alquran, ñoo moom, ñoo moom, ñoo moom. Waaye Yàlla ak jaam bi moom kenn moomut, kenn bokkul. Lii nag boo xamee lislaam ci feneen fu dul fa nga war a xamee lislaam, doo xam lii ma xam, doo ko waxee nii ma ko waxee. Te sax nag Yàlla xam na loo xamut. Li jaam bi wax te du dëgg ci moom, Yàlla jàpput loolu. Yow miy àtte sa nopp nga dégg, yow miy àtte sa nopp nga dégg sa kàddu kese, ku ko am ci lislaam naafeq nga. Boo ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadu rasulillahi te gëmoo li ngay wax, naafeq nga. Boo ko gëmee jullit nga. Wax ji dineen ko dégg, action yi ngay def dineen ko gis, waaye la ca biir xol bi ndax xam neen ko? Xamuñ ko. Moo tax jaam bi ak Yàlla màndu rek la. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne képp ku ngeen gis muy julli rek na leen jullit la, la ca xol bi bàyyi leen ko Yàlla. Képp ku ngeen gis muy julli na leen jullit la, la ca xol ba bàyyee leen ko Yàlla. Jot na ñu dajaloo xool coono ak mettit yi jigéen yi di dund ci sëy, ñu defaraat bunti sëy mu nekk contractual, because suñ jikko yi justatul. Chaque 10 ans ñu changé, wala chaque 5 ans, wala 3 ans, wala 6 ans, wala un an, wala 6 mois. Man moom dama ne chaque 6 mois ñu dem ci imam: diw bëgg nga sa jëkkër? Waaw. Diw bëgg nga sa jabar? Waaw. Dem leen 31 décembre ngeen ñëwaat. Diw bëgg, noonu rek leen koy jàppee, noonu rek leen koy jàppee, noonu rek leen koy jàppee, parce que jikko yi moo soppeeku, xamatuloo koy wóolu ak koo dut wóolu. Li muy yàq dafa bëri. Am na koo xam ne dafa sëyoon ak mbokkam, sëy bi baaxul, neexul. Mu sëyaat ak mbokkam, sëy bi baaxul, neexul. Mu sëyaat ak mbokkam, sëy bi baaxul, neexul. Laaj ma lu mujj def. Dafa mujj dem sëy ak américain boo xam ne amut lislaam. Loolu mooy mbégte mi gën a rëy ci àddinaam. Mbégte mi gën a rëy bu ko Yàlla defal mooy sëyam bii. Moom mu ngi julli ba tey, waaye jëkkër ji du jullit. Moo gën a bëgg doom yi, mooy jëli école, mooy yóbbu, moo dàq katt katt gi tey la gën a neex, lu mu am jox ko. Weekend bu jot mu yóbbu ko cinéma, kaf ak moom, ñëwaat. Ñaari jullit la sëyal, ku ne am ak moom ñaari doom, sànni doom yi. Mu sëye ku xamut lislaam, moom gëmut Yàlla, demut église, demut synagogue, demut jumaa, demut fen. Moo gën a guddule, gën a rëyle, gën a baaxle, ëpp yërmande, gën a mën a toppatoo, te doom yim jurut moo ci gën a sonn. Jigéen ji di nga ko balaame. Jullit jullitay mbokkam. Nga sëy ak jullit, moom ak yow ñaari doom, abandonné la, abandonné say doom. Mu jógee waat fa demaat ci beneen jullit, mu amaat ñaari doom, abandonné jigéen ji, abandonné doom ci.
Mu toog 4 at. Man mii di wax defuma dara, yow mi may déglu defaloo ko dara ndax yëgoo ko. Mu am góor gu ko bëgg, ñu dem ci justice sëy, mu yërëm ko, yiir ko, yor ko, lu lislaam digaloon góor ñëpp mu di ko def. Kat yi gën a neex, gën a jaar yoon. Waa jigéen ji yow loo koy wax yow? Danga ko naan non, na génn ci jàmm gi mu nekk dem torox mook ñeenti doomam. Bu mu nekk ci jàmm quoi, loolu nga koy digal. Ah non non, danga ko naan da ngay dem safara, dafa xaraam. Lii du dalil, hasa xaraam xaraam. Waaye xaraam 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 moom kañ la doon solution? Kon li bon mu ngi bon, li ñaaw a ngi ñaaw ba tey. Waaye daal ni ñuy doxalee ci bunti sëy doy na waar, doy waar goo xam ne war neen koo seetaat ba ca biir. Léegi nag neen waxtaan ci li nit ñi di yootal ci suma nopp yi, mooy lu tax jigéen di am jabar, di am far wala di am ñaari far, du yem ci benn góor. Li may njëkk a tontu mooy du jigéen ñëpp, du jigéen ñi ëpp tamit. Waaye ñi nga xam ne dañuy dem ba yegg ci maanaam loyalty, dafay mel ni miir bu daanu ci ñoom, seen émotion explose mel ni essence boo taal almet. Dama bëgg ngeen xam ne infidèle commencé wul ci jëmm, ci xol lay doore. Jigéen buy infidèle du dem rek tëdd ñu tëddee ko de. Jigéen ci xolam lay njëkk a infidèle. Jigéen bu demee ba xam ne fii mu toog gisatuñ mbaaxam, gisatuñ njëriñam, lu muy wax déggatuñ ko, déglootuñ ko, amatut fi valeur, keroog la jigéen di commencer infidèle. Keroog la jigéen di commencer infidèle. Yenn saay sax du rek dañoo bëgg beneen góor, mais espace bi nga leen bàyyil dafay tax ñu am leneen lu ñu namm. Jigéen bu la joxee temps, jox la mbëggeel, jox la patience, di la jéggal, ngay def muy xam te mel ni xamut. Mu dem ba yëg ne moom ndeke moom kenn rek la mosoon a bëgg, moom bëgguñ ko. Xam nga mbëggeel ñaari yoon la. Jigéen bis bu demee ba yëg ne moom rek moo bëgg, bëgguñ ko, problème am na. Ndax buy togg dafay toggaale affection moom jigéen. Buy wax day wax wax ju ànd ak yaakaar moom jigéen. Buy xaar dalay xaar xaar ak loyauté bu mat sëkk. Te suy dem moom jigéen di tëdd ak yow, di tëdd ci lal bi, bu demee ba yëg ne mu ngi mel ni ku tëdd ak gan, problème am na. Te na ngeen yëg ne jigéen dafay cheat emotionally balaa physically. Maanaam jigéen émotionnellement lay infidèle balaa mu koy def physiquement. Liy dëgg tey dëgg, man Serigne Nante ma mën la ko wax, mooy jigéen bu xiifee te du lekk. Jigéen bu xiifee te du lekk, du lekk laa wax, yéen a xam xiif gi fu ngeen ko yóbbu rek baax na. Dama bëgg ngeen dégg, moo tax bëgguma tëj seen xel yi. Bu jigéen xiifee dafay wuti lu ko suural. Lan lay xiif ak lan moo koy suural? Attention, ku ko valider, ku ko apprécier, même bu fekkee ne sa nekkul fa nga apprécier ko. Mooy lan? Toog ci xaritam ak mbokkam naan suma jabar ni mu mënee togg, ni mu nangamee, ñi koy nettaliwaat baat yooyu mooy raw kado. La jigéen ubbee ko xool taaram ak moom ni mu jongama. Su yëgee ne fàtte neen ko rek, daf koy neex muy dégg ay kàddu yu koy fàttali moom mooy kan. Mooy waral ngay gis jigéen am jëkkër mën a nekk ak soi-disant besteeg doom ndey, nekk ak benn góor ci téléphone bi pendant 2 heures de temps te du jëkkëram. Yenn saay nag li gën a garaaw sa xarit lay doon. Nga am sa jabar doo Wala sa xarit 4 waxtu ci téléphone, soo ko yëgee ak soo ko yëgul dineen dem ba nobante, ndax li mu war a dégg ci yow munut koo dégg ci yow, moo tax mu daw dem ci sa xarit pour dégg ko ci. Waaye bu namm sa xarit, da ngay toog muy namm sa xarit. Dina dem ba nopp ko. Di nga ne li may wax teggi ni wut de, waaye xam-xam bi ma lay tegal, wëral TikTok bi ba live yëpp jeex, doo ko dégg fu dut fii. Jigéen sëy naa góor di wax ak rakki jëkkëram ba far nopp ko. Loolu bëgg naa ngeen xam ko bu baax, ngeen bàyyi ko xel. Gis nga yenn saa yi jigéen infidèle, jigéen ciit la. Jigéen ciit la. Moo ci sonn, dafa dem ba attanatu ko, dafa métti. Mooy waral ngay dégg jigéen ju seenaan damaa sonn. Non, sonn bi dawut, yéegut. Lim yenu woon moom kenn la attanatu, dafa sonn, may ko baat mu dem. Kooku bañut la, dafa sonn. Bu demee bu tasee tuuti rek mën na ñëwaat. Jigéen bu ñaan baat ci damaa sonn day ñëwaat. Relation kenn du ko bàyyee jigéen. Moytu leen jigéen joo xam ne saa yoo xuloog moom moo lay jéggalu, même bu la tooñut. Mooy ne xam na liy dëgg, waaye bari nga wax, am nga argument, mën nga défendre sa bopp ba day sonn, attanut xuloo bi ndax dalaa bëgg, mu ne la baal ma pour wax ji jeex. Waaye wallaay wax ji jeexul. Même boo ko baalee nga foog ne, boo ko baalee nga foog ne fàtte na ko, moom noté na liy dëgg, jàpp na ne danga koo tooñ, jaay ko doole, mu ngi ko enregistré denc. Mais daf la wax baal ma juste pour tëj waxtaan bi parce que dafa sonn, wax jee bëri ci moom. Baalu la de. Noté na tooñ bi nga ko tooñ ak wax ji nga wax ci noppam ba mu xat na la bàyyil. Moom jigéen. Léegi nan ngay nekkee góor nga nekk ak sa jigéen ngeen jotee ba mu lay wax baal ma àq ngir lan? Dafa sonn ci expliquer mettitam, naqaram. Dafay tax mu dem wuti, dafay tax mu dem wuti ku koy déglu, di ko reetaan loo. Nga guddee àll, sa jabar yëg information ne ci jigéen nga demoon, munut la ko yeggee, ndax su la ko yeggee ka ko koy wax dootut ko waxati te du xam li xew. Mu ne la foo demoon di la laaj te xam na liy dëgg, nga naan ko dama demoon waxtaani, dama nekkoon bureau. Wax ji bëri, nga ne ko dangaa fiir, su ma demee liggéeyi doo ma may jàmm. Mu ne la baax na, baal ma àq. Fekk xam na li xew ak fan nga dem. Xelente woon mu wax rek nga ne ko bébé bàyyil noonu. Nga ne ko bébé bàyyil noonu, génnal ci li nga nekk, bul dugg foofu. Lu tax waxuloo loolu? Ndax moom xam na. Gis nga, dafa am benn wax bu ñàkk fayda bi ngeen di wax yéen góor ñi. Da ngeen di def seen yëfu imbécile, seen yëfu doomeraam, seen yëfu maa tey, ba pare tontoo ñaari baat yu soof. Bu dee daf ma nopp, waaw, warta def lii. Bu ma nobee warut maa ñaan baat, bu ma nobee warta génn kër gi. Nopp bi mu la nopp moo tax mu génn kër gi parce que àttanatu ko. Jigéen ñaan na baat jëkkëram bëgg a tas sëy bi te wallaahi bëggul ku dul jëkkëram. Mais kenn moo du nangu mbëggeel rey la, ñu sul la sa jëkkër bëgg keneen. Yenn saa yi bëgg nit ki dafay baax nga bëgg ko à distance. Waaw, bu dee daf ma bëgg warta dem ci TikTok bi, waaw, di wax ak Adamo, warut maa kaa. Bu dee daf ma bëgg warta def lii, bu dee daf ma bëgg nangam nangam. Munira Munira, li nga nekkee jaaduwut, du dëgg, du yoon. Munira Dafe, li nga nekkee jaaduwul, du dëgg, du yoon. Falaa yem. Gis nga, dama bëgg yéen góor ñi doon wax loolu ngeen xam ne, gis nga, mbëggeel dëgg suy dee ndànk-ndànk lay dee. Xam nga lan mooy rey mbëggeel? Wax ak jigéen ba mu jox la attention, nga bàyyiwaat sa loxo ndànk-ndànk. Gis nga ki la daan namm naan la sëñ bi dégg naa la foo nekk ak da ngaa occupé, dootul xam ne sa numéro existe na, dala naan vent mu ngi ca yeneen nix ma. Te plus souvent góor ñi balaa ngeen di xam ba xàmmee, fekk jigéen ji li ngeen jaraloon dee bana la bu yàgg moom. Te li gën a bon mooy jigéen bala intérieurement nga foog ne su toogee ci kër gi rek am nga ko. Jigéen nag moo mën a bàyyi góor 20 ans toog ci sëy bi. Safoo ko, bëggut la, maanaam jéppi na la ba mënatoo koo def lu ko naqari. Boo indi woon jigéen tëddal ci kanamam di laal weenam yi, du taxaw, du ko xemem, du mer. Day mel ni ay mbaam yu doon laalante rek. Wallahi jigéen dina fa toll ak góor parce que yaayam la rus, mënta tas, papaam la rus, société bi la rus, wala tas gi moo ko amalatul njëriñ ndax moom mënatut a bëgg, dafa pare. Man su ma leen waxee li jigéen di dund rek, gëm leen ko, ndax man balaa may nekk góor nii jigéen laa woon, te beneen àdduna jigéen laay doon. Dama leen xam intérieurement et extérieurement. Lii may wax ñoom ñëpp mën neen koo seede. Gis nga yenn saay góor téye jigéen ci biir kër, fekk jàmmam nga téye ci kër gi waaye du moom. Maanaam téye bi nga ko téye musiba la ci moom, nattu la ci moom, neexut ko. Yow jàmmam nga téye mais du moom, dafa toog rek yaa téye jàmmam. Ma wax leen lu am solo. Góor bis bu bàyyee di protéger jabaram wala jigéenam émotionnellement, keneen moo ñëw di ko protéger émotionnellement, te foofu la war commencé. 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 Mu ne la waaw, musut la bëgg, waxuma ko, kooku objectif la amoon, pare na, dem na. Jigéen ju la bëgg laay wax, bis bu xëyee ñaan la baat rek commencé wut foofu. Ñaan baat finition la. Moo tax góor dëgg duñ la ñaan baat ñaari yoon, parce que da ngay xam ne am na lu manqué ba ñu ñaan la baat. May ma suma baat, jigéen du ko fowe. Bu ko waxee rek am na lu tax, raison bu raisonnable moo tax. Surtout jigéen bu xam boppam, am personnalité, am kilifa, kooku bu ñaanee baat rek may ko baat, bàyyil mu sedd, bul sonn. Même boo ko jëlaatee teg ko sax, jeex na ba pare. Lam na bëggee woon, cofeel gam amoon ak li taxoon mu bëgg la, loolu dee na, dootul dund. Bàyyil rek mu dem, muñal. Maa la dama laa bëgg, maa la raw, mu nangu nga takk ko ba tuural la deret, dem ba taxaw xool la ci biir bët, gis sa doom mu koy nàmpal, mu xam ne moo ko jur, mu ne la fase ma, wallaay dëgg la, ba ko mu dem, bàyyi ko mu dem, neexal tegu ko. Négociation ak dinaa tuub ak baal ma ak dinaa soppi, bàyyi rek mu dem, bàyyil mu dem. Gaañ da nga nelaw. Maa ngi leen di xamal ne jigéen ñu bari du ñuy infidèle parce que dañoo riir wala dañoo ñeme Yàlla, déedéet. Dañuy infidèle parce que dañoo wéet. Mën nga nekk ak sa jëkkër wéet, jëkkër ju dul waxtaan, du kaf, du ree, kooku daf lay wéetloo. Jigéen ñu baree ngi nopp góor, sonn ci moom, koy dëgërut, baaxut, katt neexut. Dama bëgg ngeen xam ne katt rek koy kese tegut benn jigéen ci sëy. Neex na nag, am na solo, waaye dafa am lu gën a importance ay kat, mooy nga yëg nit ki, fonk ko, respecté ko, jox ko cër bi mu moom, ba pare di ko bégal nag, surtout xaalis. Jigéen boo koy jox xaalis mën na koo teg te danga koy reewal, dalay ndamoo, di ko jox dépasse bu doy, di ko may argent de poche, taxawu ko wàllu xaalis, or nga jox, oto bu baax nga teg, wallaay kii day dem, maanaam day bànneexu ba dootul yëg ne manqué na koy. Xaalis dafa am solo, dafa am solo, bu leen koy fàtte benn yoon.
Lu leer laa leen wax. Am na jigéen ñu toog ci sëy fidèle ci seen jëkkër. Li leen fa teg mooy jëkkër ji mënal na leen lu leen seen baay mënalut. Xoola yambar bale bindal ma ci commentaire naan ma soo ko amul nag, ku amul nu muy takkee jabar. Jigéen ñi prix la, niveau la, noo mën a tollule am na koo mën a yor. Demal nga yor ko te ba koo tollalut. Boo dëkkee ci kaw gi, takkil koo xam ne néegi seng teraanga la ci moom, nga jël ko dugal ko ci néegi seng, kooku yokk nga privilège am. Mais doo mën a dem Dakar fekk ku am appartement boppam nga takk ko yóbbu ko ci kër famille, da nga koy wàccee ginnaaw, loolu baaxut. Jigéen mën na yéeg mais du wàcci. Soo ko yóbbu ba ca kaw nag mënatoo, yow wàccal nga dem ci, xam nga Ligue des champions boo wàccee da ngay dem Ligue 2. Yow demal Ligue 2 nga bàyyi ko ak président ak ministre ak kilifa yi, dinañ ko fekk ca kaw. C'est moom àdduna, c'est pas méchant. Mais daal maa ngi leen di wax ne munoo ñàkk koy bëri wax amoo xaalis, au moins amal xaalis di jënd ci téléphone yu bees, di ko utiliser, di sañse ci yére yi. Bu tabaski jotee nga mën jeeg ñi fàdd leen. Ah, waxuma la jënd or tey takk ko ne am naa or dootuñ ko gisati. Or buñ la gisee ñu gis ko ba miin or bi sa jëmm ji. Oto yu baax yi mu ci dawal, am ku koy toggal muy defari weewam nekk ci jàmmam, wallaay loolu amul problème. Kooku day bég ci yow mbégte moo xam ne boo ko jegee maccal ko sax mu daanu. Ah, te kooyi kese wax naa leen ko, ma waxaat leen ko, biir bu métti rek lay jëriñ. Nit ki balaa nga koy laal dafa war am vitamine pour laal yi neex, bu paree it am vitamine pour la nga génnee ci moom mu duggaat ci yaramam. Waaye laal te amul vitamine day dem ba bajo bi wow, fekk wowut, yow yaa wowal bajo bi parce que yaa ko teralut. Yooyu dafa am solo, ngeen koy bàyyi xel bu baax ci jigéen ñi. Xaalis, ah waaw, boo amul bul takk, du farata, sunna rek la. Sunna mooy mën naa ko, dama koy def. Te jabar nag du yërmande. Jabar du mbirum yërmande, compréhension du mbirum muñ, mbirum mën def la, mënoo bàyyil. Bu la yàlla rek ñoree, demal ci armeel yi di ko bale, di jéem a sang niw yi, loo am jox ko xale yi ak yërëm ñi seen papa dee, loolu baax na, jàpp ko foofu te bàyyi mbirum jabar. Ah, mbirum jabar puugare la ak wanewu. Ah, teralal sa jabar bañ yëg ne góor nga. Boo ko teralee bañ yëg ne góor nga, nga sagal ko ba nawle mi xam ne ndeyam sëy na ko fi. Ba pare nga reewal ko, lii mooy jabar. Munoo ko bàyyi, noo toll rek am nga saayis, mu ngi mel ni silib rek, ah, taat bu nekk ak ba ko jot. Kon ma continuer wax leen ne boo exhausté sa jigéen nga abandon ko émotionnellement, mën na ko yóbbu ci mu ciit. Di nga gis jigéen jeeg bu nopp jëkkëram, mais kat baaxul, kat neexul, waxtaan neexul, mu dem ba yëg na noboo ko. Ki koy jox attention dina dem ba nangoo nekk ko ba tëdd ak moom te du ko bon, njaalawut, mais yaa ko jàppalewul. Gis ngeen jigéen ñëpp a yem, kuñ ci jàppale nga jub, waaye kuñ ci sàgganee doo jub. Di nga dem ci kër nit ñu baax ñi fekk fa jigéen ju yiw ñoo xam ne duñ gis seen jëkkër, dañuy mujj di làqatoo ak seen doomi taalibe yi, di tëdd ak ñoom lu neex. Parce que loo jub-jub ginnaaw muuru bi, ginnaaw jàng bi, nit ku am ween ak coppare fa nekk di yëg li ñëpp di yëg. Te ku la dàq jaamu yàlla ci jigéen moo la gën a bëgg koy, ku la dàq jaamu yàlla ci góor moo la gën a bëgg lëf. Ndax siddit bii bëggloo nit lëf, jaamu yàlla da koy yëkkati. Moo tax ngay julli di koddal, di jàng alxuraan di koddal. Bul ma ne astaghfirullah, alxuraan ak koddal yépp yàlla moo la ko bindee. Bul ma wax loolu. Dama ne da ngay kàbbar julli nii, xalaatoo jigéen, affaire bi ne hein, toog bismillah, affaire bi ne cak taxaw. Moo tax daara ji xale yëppay koddal te ñoom ñëppay jàng alxuraan, xamuñ jigéen. Mbirum siddit la, lii du bon ak mbaax, siddit la. Ay siddit laay wax ni, siddit yu normal. Moo tax lesbianisme bi ci daara internat jigéen ñi la gën a bëri. Bi ci daara internat jigéen ñi la gën a bëri. Bi ci daara internat jigéen ñi la gën a bëri. Yi ñu ci bëri ay lesbienne leen. Ak France nga nekk góor gisoo góor, lu tax ustaas yi di tëddee xale yi ci daara ji? Parce que dañuy bëgg jigéen, gisuñ jigéen. Mbirum siddit la te fekk bonoo. Wallaay boo jàngee alxuraan nit ñi daanu, boo taree nit ñi daanu.
Te jigéen nga bu jigéen di maccal lëf, góor nga buy juutal góor. Lii mu ngi am. Yàlla nañu ci Yàlla musal te jeexal ko, waaye wallaay mu ngi am. Leneen li mooy yenn saay nag jigéen infidèle ci yow fekk du dafa gis góor gu ko ko jaral. Acte bu muy def la based on rebellion, maanaam day fayu. Yenn saay jigéen infidèle parce que dafay fayeeku def bu muy fayeeku. Daf la bëggoon, joxoon la mbëggeel, yem ci yow, fonk la, respecté la, nangul la, jox la lépp, valoriser wuloo ko, mu mer, muy rebelle wu dem uti ay far di doxaani. Dangay toog mu toog muy wax ak ay góor, mu leer la ne lii setut. Jigéen dina infidèle parce que du góor a ko ko jarala, mais day fayu. Day fayu, nit la. Boo ma woyofalee mbaa nga sàgganee ma, dina diis ci man, dina diis ci man, dina diis ci man. Diis googu nag mooy dinaa dem foy. Day leen déglu musique yi waaye ah nante. Léegi nag yéen caga ju ndaw ji nga xam ne relation da leen të, ku ngeen nekkal benn fan xuloog moom, kaay leen ma indi leen seen bopp yi fii, ma wax leen nan ngeen di def ba téye seen relation. Li ci njëkk mooy da nga war a xam ne kenn ku ci nekk mën na nopp ku mu warta nopp, ci juddu, ci jikko, ci alal, ci xam-xam, ci kalaas. Parce que yëg-yëg la, yëg-yëg la, yëg-yëg la, yëg-yëg la, yëg-yëg la, yëg-yëg la. Papa Diouf woy li yëg-yëg la. Léegi ku ne mën na nopp ku ko neex, ku ne mën na nopp ku nekk, waaye nag nandite dëgg mooy nopp ba pare contrôler ka mu nopp, téye ko nii te du ko rëcc. Loolu nante rek ko mën. Moo tax mu jaadu nag ngeen defar seen toogaay ci basang bi te déglu sëriñ bi. Gis nga mbëggeel du ay pétard bu ñuy taal bëm mu de ñu naan ndeysaan xoolal ba lii rek mu jeex. Xam ngeen mbëggeelu pétard da ngay dégg dël, mbëggeel gi day rëy, mon amour, bébé, je t'aime, moi aussi tu me manques, mooy pétard bi rël mu jug nag rafet nii rek wàcc, jeex na. Bàyyi leen mbëggeelu pétard. Mbëggeelu pétard baaxul. Mbëggeel dëgg mécanicien moo ko mun, maintenance la, da ngay defar. Mbëggeel patience la. Mbëggeel mooy teew même buñ la soxlawut nga teew. Mbëggeel mooy déglu tey dégg même boo sonnee. Mbëggeel mooy jéggale même boo meree. Mbëggeel mooy tànn ka nga tànnoon même bu ngeen amee malentendu nga tànnaat ko. Choosing the same person again after every misunderstanding, you still choose the person. Ay yéen xool leen l'islam, léeg-léeg nga dégg ñu wax la loo xam ne d'accord ko ci l'islam, mais da ngay dawaat demaat ci l'islam parce que da ngeen bëgg Yàlla. Mbëggeel noonu la. Relation yi nag li koy jeexal mooy da ngeen di woowante ku ne naan dama bëgg sa morom te du ngeen def lu mbëggeel bëgg. Moo tax relation da ngeen ko war a teg fu leer. Neel damaa wéet, damaa bëgg ku ma wéttali. Nga koy dégg ci téléphone, allo mon bébé, ça va, ngeen di wéttali wante fo maanaam bu ngeen di doxaan wax leen li ngeen bëgg. Bu dee da nga ko xemem na ko xoolal gaayen, bàyyil ma flamme la bagage yi gudd na rëy na, damaa mën lii ak lii laa mën. Ngeen nekk ay sex friend di kii, xam nga. Mais da ngeen ñëw dama laa bëgg. Bëgg dafa fort de gaayen. Balaa ngeen di réclamer mbëggeel, di déclarer mbëggeel, na fekk mu doon mbëggeel. Boo wéetee bëgg ku la wéttali, utal koo nekkal ci téléphone bi.
Boo bëggee foom taat, utal ku ko mën ta ngeen ne ca. Boo bëggee xaalis ak mbaraan, utal ko am xaalis te ñàkk fayda mën koo joxe, wala am fayda mën koo joxe. Yaay tànn. Mais yow, balaa ngay dugg ci relation, seetal lan nga bëgg. Mais mbëggeel doo ko woote sa diggante ak koo bëggul, mënul nekk. Wax naa leen luy mbëggeel. Yéen léegi seet leen ñi ngeen di waxal téléphone, ñi ngeen di dikk mbëggeel, ak ñi ngeen nekkal ak ñi ngeen sëyal. Seet leen ndax am ngeen patience ak ñoom. Seet leen ndax même bu ñu fa nekkoon mën ngeen a teew. Seet leen ndax di ngeen leen déglu. Seet leen ndax di ngeen leen dégg. Seet leen ndax di ngeen leen jéggal même bu ngeen meree. Seet leen ndax bu ñu defee erreur, defaat erreur, di ngeen leen tànnaat. Lii yëpp bu amee nag, tontu bi mooy dëgg dëgg bëgg ngeen. Ay xëy rek non, man li ma bëgg mooy ku may woo, ku may yëg. Man daal gisuma loolu, mënoo am jot, man daal mënuñoo nekk. Dinaa la bëgg nag, mais du doon nopp. Xam nga yii nit da koy wax, yow da ngay xam ne kii waxu dara, mais ci moom comme mu ngi wax farata, comme kuy wax farata bu am importance,